Fa tuyu yaa teenu af yaa nu tee xëy daanu yaa gën a baax. Doo fecci wóllëre, doo mbas kenn, doo dige wor. Ku dul man ak yawayam yow rek rek a fi baax. Ku dul man ak yawayam day gindi def lu rafet. Dellooti ci bon bonam yow rek a wëy ci lu baax. Koo xas ne cas jëme kaw kaw rek lay xala jëm. Du daanu mukkati jaajëf sant naa la bu baax. Ma jóg man ba jëwal sama ndënd mi te tëggal Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñépp daan. Ma jóg man ba jëwal sama ndënd mi te tëggal Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñépp daan. Bakaang ak i foore ne jàng ak jullee fii jariñ. Mu seexal ku jàngul aw araf ñu ne moo fi daan. Ba buuri wolof yi ne lii ñu yor ku ci nekkul du dem. Mu balee nag seeni yëf ñu ne moo fi daan. Ba ñooñ Yàlla yi ne buntu Yàlla yi ñoo ko yor. Mu xëy dox fu kenn foogul ñu ne moo fi daan. Ba buuri tubaab yi ne ñu mos seen waaji nag moo ci des. Mu yemu ne gar fépp ne tekk ñu ne moo fi daan. Mu xëy seeru déggul fenn kuy baj bajee ka bañ. Mu dellu këram toog ndaanaana ngoogu lu yàgga daan. Mbër mu ne ak lën ko fële. Mii mbër lewet nga ko fële. Mii mbër alal nga ko fële. Mii mbër nga daane ko wasal. Mii mbër nga daane ko yaru. Mii mbër nga daane ko beru. Koo gis mu yab la day xaru. Yow weesu ngay bëre sëriñ. Solal sa yére daagu wëy waykat yi kañ la di la way. Ku daane mbër yee mata way ku daane wul mat la wayal. Seyxi Ganaar ak yooyu Kajoor ñépp ngi naa la yaa di góor. Kenn sikkatul na yaa di góor ba nga defee lu kenn deful. Yàlla ngi naa la jërëjëf, yonen bi naa la jërëjëf. Sëriñ sépp naan la jërëjëf ngir ndam yépp yaa ko jël. Ay ku Yàlla far di sab géwël. Waaye ku Yàlla far di sab géwël. Ay ku Yàlla far di sab géwël, yonen ba faf di sab géwël. Sëriñ sépp far di say géwël. Ku la wayut du la soxal. Ku la wayit gis ku la way, ku la wayul gis ku la way. Ku yabu noppi mbaa mu way ngir am nga tànnee fi géwël. Sëriñ bi nun noo ngi nii, yaa ngi nii, say gaaya ngi. Sarax nooti jàmm ak teraanga ku yiw. Sëriñ si yéena ngi nii, tee ngeen a xëy daje bis. Te dikk def nii nu def jébbal ko seeni kurus. Day yokku diine di ful wërsëg di guddalu fan. Di fekk lor ak tartar ak kër kër ku wet dina mosu. Ku mos moseeti ko loo mos mosit du la saf. Ku mos moseeti ko ngir suukar la waaju ko mos. Loo mos mosit du la saf bul faale yow ku la xas. Buñ neeti woon kuy kaala wooti dem maa yomba. Góor ñépp mari ñeeru woddu tey raamal Bamba. Buñ neeti woon kuy sol mbaxana dem Kongo. Góor ñépp mu sóoru woddu tey xeeñoo gongo. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Pilim jës bu balam wax danaa ko njàmbaas ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba laa di rambaas. Ku tëkkale Seex Bamba kub sëriñam dafay fen. Ndegéej ga fa Ndar gisee fu ko mbar fa Yaasin. Ku tëkkale Bamba kub sëriñam dafay nar. Ndegéej ga fa Ndar gisee fu ko mbar fa Yaasin. Pajuk aa joog murid yuy daw araamul ku mën na ko def si beesu ko wóor na Yaasin. Tey jii la neex ku nekk ñëw jël sëb sëriñ di ca kaw. Ba jëf jotee kenn taxaw ta moo di mbër ma Ahmadu. Ñanjale woon ca seeni kër dem yóbbu leen fa biro Ndar. Ñoom ñépp a wedd Yàlla far bam des ku Makka Ahmadu. Cey booba bis du nee ca am am ca ñu tiit ba far gëlëm. Yéegaay di yuuxu bëgg a dem ñoom ñépp jiital Ahmadu. Ñii soppi ay kaala musóor ñee jal kurus ya di ko yoor. Ku nekk naa Yàlla du buur man waaru naa ci Ahmadu. Moo siña Allah waat toftal ca Allahu samat. Naalam yalit walam yulat wallaahi kenn du Ahmadu. Sëriñ si ñii su munu lañ am na ci ñoom rubon lañ.
Ñee di xisib ñii nis fu lañ kaamil bu mat bay Ahmadu.
Wallahi.
Taal bu fi takk bay bërëx dex gu fi fees bay ballu ndox. Barkeb Xadiima tax mu dox jot nañu xam ko Ahmadu. Zahir si rek da koy misaal yoonam yoon yépp la suul. Jumaam ji yéem na Sénégal te yéem na ñépp Ahmadu. Gis nañ ci réew mi ay jumaa yu taw mat ngir ñàkk sima. Te moom jumaam am nay jama jaaraama Bamba Ahmadu. Kër ga mu am ci biir dëkkam buur joxu leen ko ñuy gërëm. Dongaami kat ak waa këram ñoo dogu def kër Ahmadu. Lam way yonen kenn mënu ko, lam ko jaral kenn xamu ko. Sëriñ sa woon kenn yëbu ko, xam nañ ne kenn du Ahmadu. Lam way yonen kenn mënu ko, lam ko jaral kenn xamu ko. Sëriñ sa woon kenn yëbu ko, wallaahi kenn du Ahmadu. Moom la nu yóbbu woon Gabon ngir faat ko foofa mbaa mu lañ. Far waa Gabon ña di ko rang jébbulu far ci Ahmadu. Moom la nu yóbbu woon Dakar rabbu ñëw di ko fa xaar. Mu ne ci néeg bay jàngi saar wallaahi kenn du Ahmadu. Moom la nu yóbbu woon Dakar rabbu yu ñëw di ko fa xaar. Mu ne ci néeg bay jàngi saar wallaahi kenn du Ahmadu. Moom la nu yóbbu woon Gabon ngir faat ko foofa mbaa mu lang. Far waa Gabon ña di ko rang jébbalu far ci Ahmadu. Adduna ji Seex Bamba fi man, allaaxira it mooy ka ca man. Fii ku fi yewu def ne nun jébbal sa lépp Ahmadu. Alhamdulillahi ndem doon naa murit bu dëggal. Luy dal ko ànd ak Sëriñ Tuuba ëllëg na ma dal. Képp ku gis man ki ma gis ba noppi seeti feneen. Demal ma dem ba ma fii fii rek a dal sama xel. Saak dundu Cheikh Ahmadou Bamba yaa ma ci doy. Saak dundu Cheikh Ahmadou Bamba yaa nu ci doy. Suul dëddu Cheikh Ahmadou Bamba yaa nu ci doy. Bisu bu njënte ba Tuuba rek a dal sunu xel. Saak dundu yaa ma ci doy, suul dëddu yaa ma ci doy. Bisub lijjanti ba Tuuba rek a dal sama xel. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Sëriñ bi kenn la maasa maslaam te du am. Moo jiitu sang ya dee faa dégg ak yanu gis. Sëriñ bi kenn la maasam maslaam te du am. Moo jiitu sang ya dee faa dégg ak yanu gis. Ku tëkkaleeg Bamba kub sëriñam dafay nar. Ndegéej jafa Ndar gisee fu ko mbar fa Yaasin. Pajugaa joog murit yuy daw haraamul. Ku man na ko def si beesu ko wóor na Yaasin. Ku weddi ba tax mu bëgg ne may moroomam. Na def li mu def te wax li mu wax boroomam. Te dox li mu doo ci réewi Kabongo Kongo. Ci ay noonam te dellu si ci moroomam. Te sàkk ku mel ne Seex Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe ak lamp boroomam. Te sàkk ku mel ne Seex Abdurahmaan Lo ku juddu ci Mbàkke moo la xamal boroomam. Way xami waaj leen Ahmadu laaj leen. Tey jii ma taaj leen saadan li may wës. Ña jàngi woon siin ña génne saytuun ña réere baasiin ab laaji ngi tës. Liggéey ba yeggal fab lépp jébbal te mu loob lal kenn masu koo gis. Kuy waq say mbuus di yulli say poos géejal te doonoos mas ngeen ko fee gis. Te buy nuyoo raam di foqi baaraam nangoo defub jaam tey gor su dul des. Ba sant baayam wuyoo waayam jël wéeru waayam raam jox ko ab nos. Ay Cheikh Ibra Fall yendu ci kër kër fanaan ci sikkar ku dog milem ngir kenn mësu koo gis. Nit ñi xëccoo kaw a kay fexeeraw mu dëddu faf kaw joxeb nosam yës. Ñuy kaala wuy teen mu ngoy ci teggiin tey ñëpp a diigéen yaay bopp bi gis. Ñuy ngoy ci teggiin mu kaala wuy ñuy kaala wuy teen mu ngoy ci teggiin tey ñëpp a diigéen yaay bopp bi gis. Kookee ma lay wax soow yëpp lan ra moom rek a am ndax jox naa ko sam nos. Sarax ma nag faal maqaama ak xaal te dal di may taal may mbaar mu dul rë. Sarax ma nag faal maqaama ak xaal te dal di may taal may lamp buy gis. Yàlla na nu jekku màggal te jekku lépp te ngëb ko te mën a màggal.
Yal na nu jekku màggal te jekku lépp te ngëp ko te mën a màggal. Màggal gi lañ am, amuñ lu dul moom, nan farlu am jom te di ko waajal. Màggal gi rekk moo teenu dëkk niiraanu dëgg muriidu santal. Ay budul ko nag dem gi sëñ bi rek dem ci géej gi nuy dem niiraanu santal. Budul ko nag dem gi sëñ bi rek dem ci géej gi nuy dem niiraanu santal. Danoo ñëw ñun di ko ñaan tanaa ko may nu li nu ñaan. Mu far ne cas ta nu ñaan ak la nu ñaanul ne nu am. Danoo ñëw ñun di ko ñaan tanaa ko may nu lin la ñaan. Mu far ne cas la nu ko ñaan ak la nu ñaanul ne nu am. Te boo nee balaa kenn de am lëf ci man, dafay mel ne man bun yeboo ñibbi kon. Ba nuy dëddu kër nday ak i baay di ñëw, wutuk mu ca tax mbaa kon nu nuy wut si kon. Danga bay ba xëy gàddu say dagga yow, ñu ñëw wër la kàpp def say sagan. Te noo ngi di yalwaan kay wut ci yow wér ak barke ak mucc ak gudd fan. Te boo nee balaa kenn di am lëf ci man, dafay mel ne man bun yeboo ñibbi kon. Ne yow doomi nit dootu mel nii nga mel, te giñ naa ne wax ji sore naa ki fen. Waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee, tinul yow boo tinoo Yàlla tin. Taab sàmm bu nee cell jur gépp jee, Cheikh Ahmadou Bamba bu jur gépp jeexee lu muy sàmmi kon. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.